La ñu doon suñu diggante, la ñu doon ñun ak ñoom, loola yaakaar naa dana leer ci jotaay bi tey. Am na ñu mu ëmpoon. Kon ñuy dolli di ndokkeel ñi nga xamante bi ñoo nekk ci kër gi, di ci jiital Baye Modou mi nga xam ne bii ni tey moo jiitu ci bopp kër Makhoudia Diaw. Kon yëf yi dikk na kër Makhoudia Diaw, mu doon mbégte moom, yaakaar naa ne lu ko gën a kawe amul fenn. Waaye mu mel ne loxo yi mu jóge woon itam muy loxo Serigne Diagne Diaw, yàlla na Yàlla suñu borom yokk ay leeram, taas ñu ci barke. Lam ca war a def ak lam ca war a doon lépp matale na ko. Suñuy kàddu nag bu nu ko yëkkatee, yëkkatee wuñ ko ci kàddu yi kenn ku dul Serigne Mbaye Ndaw Diaw mi nga xam ne bi ne moo nekk ci kanam gone yi. Yàlla na Yàlla suñu borom guddal aw fanam, wéral ay cëram ak mboolem ñi mu bokkal Njëween, ak mboolem ñi mu bokkal Njaañ, ak mboolem ñi mu bokkal gox bii ñu nekk nii tey. Ñuy ñaan Yàlla suñu borom ñu yàgg fi lool te wér te ànd ak ñun, suñ dara bañ a réeroo, lenn seytaane bañ a tàbbi ci suñuy diggante. Ku am mbégte nag lan ci ñoom. Waaye beneen bi tam ñuy wëlbatikuwaat di teg nuyoo bi ci suñu loxob suñu yaay ñaana ñang, mu tegal ñu ko ci mboolem loxob soxnay Njëween yi nga xamante ne bii ne ñooy tey sunu soxnay waajur yi. Yàlla na Yàlla suñu borom guddal seen i fan, wéere seen i cër. Ña nga xam ne bi ne suñu borom dogal nañu jiitu itam, yàlla na Yàlla suñu borom yokk seen i leer, tax ñu seen barke. Ba loolu jàllee itam, ñi nga xam ne dañoo bokk ak ñoom Njaañ te seenu taxawaay ci Njëween it, li Wolof Njaay di wax ne gonub gala gudd na waaye loo ci laal borom yëg ko. Mu mel ne Sëriñ Majour Ndumbe ak Sëriñ Abdoulahi Dieng ak mboolem ñi nu bokkal Njaañ ca kanam ñëpp. Loolu tam buñ ko waxee sañ nañ koo wax, ndax jëf ji su ko nëbbu, te da ngeen a jëfit ba nu yëg ko, te jëf joojee réere wuñ ko ñun. Te kenn ku ne xam ne itam doomu aadama, li Wolof Njaay di wax ne teraanga bu ko nit xamee, boo ko defoon ci xottu gerte mu doy ko. Su ko nit xamul nag, boo ko defoon ci bato mbaa nga def ko ci camion angaar ko itam da ko doy. Kon xam teraanga am teraanga ko gën, waaye nag Yàlla dimbale ñu doon nit ñu xam teraanga. Kon Mansour, na ngeen bàyyi loolu, ndax jàkka ji bi nu koy fondement di ci taxaw, dugal ngeen ci seenu loxo ba néeg ne dugal ngeen ci seenu loxo, te bu leen neexee ne ba nga ko caa dugal, waaye ba ngeen ko ci dugalee itam nag suñu leen bañ ko ko wax. Loolu moo waral ñu tudd ko tey jii. Su ko defee kon dañuy ziar tam sunu baay Samba Thioune, moom it di am kontante lool ak mbégte, ku ne xam ne tàqali ko wut ak Njëween ci dara. Waaye bu ñu jógee ci loolu tam dañuy nuyu suñu waajur woo xam ne bi ne fu nu mas a nekk fekk nañu fa, muy Baye Ndiaga Asta Seck, nekk tey jii ca boppu kër Mor Fa Binta Jaw ak mboolem njabootu Njëween gépp. Na ngeen xam ne daal lii ubbi la ci programme bi, waaye waxi programme bi dëgg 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 ak donante ne ñenn ñi xam nan fi Njëween jëm, donante ne ñenn ñi ngi séntu na fii la Njëween jëm, waaye tey lu ci bari dina leer ci foo xamante ne bii ne fa la Njëween jëm ci wàllu investir, ndax mi ngi koy def, commencé na ko te dafay door di commencé rek. Waaye insha Allahu ci kàttanu Yàlla, nisir yi ak mébét yi, na ngeen ñu ñaanal Yàlla suñu borom mu egg leen ñu ko. Amuñu dara lu dul Njëween, tiitaroowuñ kenn lu dul Njëween. Sëñ Mor Diagne léegi laa tàqali ko ak moom nii, mu ne ma Cheikh Mbacke, ma ne ko Mbacke, mu ne ma tey de, mu ne ma dama bég, waaye barki démb it damaa xëy suba bég yennoo sant Jaw ba jant bi so. Ma ne ko sëñ Mor, tey nga sant Jaw ba mu koy wax booba ñee nga toog. Mu ne ma waa Njëween damaa dikkoon fee ñuy bay amele, waaye am lu desoon ci diggante bi, ma dem fekk waa Njëween def ko ba mu mel ne seeni ruum. Nee na mbégte moomeem la ma ca am mooy damaa xëy suba yendoo sant Jaw ba jant bi so ngir mbégte. Sëñ Mor Diagne moom wax lii. Daan ne ma nag na ngeen xam ne kon tey li ñu waroon a def ñun tey jii def nañ ko démb, kon tey amuñu leneen lu ñuy defaat lu dul rek màggal guddi gi. Waaye insha Allahu ci kàttanu Yàlla su ma amee la ma gënal man maa ñëw fekke si jotaay, waaye Yàlla suñu borom dogalul loola. Moo tax boobu ba léegi ma dëxañ loolu, tuddaguma Afe Diagne mii ci jotaay. Mu ne ma su ma mënta ñëw it dana andi ko xam ne dana mel ne man mooy kon mooy jëwriñ Afe Diagne. Mais kon ku ne xam ne taxawaayam ci biir Njaañ, ku ne xam ne taxawaayam nag ci liggéeyu gone yi. Kon sëñ Afe ñu ngi lay nuyu yow di la ziar, di teg mboolem nuyoo bu ñuy sànni ci bokk yi rek, waa Njaañ nag waa Njaañ ñu teg ko ci sab loxo nga nuyul ñu leen. Tey ñaan Yàlla nga yàgg fi loolu te wér, te di xamal ne sëñ Mor it nag maanaam ñun ku bég ci moom lan, ku am kontante ci moom lan, waaye ku koy ñaanal fu nu toll lan. Ndax dafa am fu Njaañ nekk, dafa am fu Njaañ toll, Njaañ ñu du ko dégg fu ne, waaye nag tey.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen mbokki jullit yi fi teew, ñu ngi leen di nuyoo baax te di leen siyaara, di jiital ci nuyoo bi ak siyaara bi Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké Bassir, di ñaan Yàlla yal na ko fi Yàlla yàggal lool te may ko wér, di ñaan Yàlla it subhaanahu wa taala mu may ñu fan gudd lool ak wér ak jaamu Yàlla ko ndong. Di jiital ci nuyoo bi siyaara bi Baye Modou Diaw mi ci kër gi ak Baye Papa Diaw ak mbooloom nawle mi fi dajal yépp, di leen ñaanal Yàlla, yal na Yàlla yàggal seen taxawaay, di rafetlu bu baax kàddu yi fi jaar, tey di sant Yàlla bu baax ndaw ñi neen taxawoo ci lii, ndax day baax ñu xam li ñu am lu mu doon ak ren li ko indi ci kër gi lu ko waral, ndax mbir mi day dox di topp ay xalifa te yoon murit loolu la baaxoo, ku fu mag rek ñu jiital la, jox la sa wàccuwaay, jox la sa cër, loolu dafa am solo trop. Kon loolu ndaw ñi yéen ñi nga xamante ne suñu borom daa dogal mu tàbb suñu loxo, kon lii na ngeen ko bàyyi xel bu baax.
Te xam ne at mu ñu fi Yàlla bàyyee rek nii la fas yéenee doxe. Comme que door na ci ren, Yàlla nañ ko yàgg taxaw ci at yu bari, ndax bu déwénee ñu mën koo fàggandiku bu baax a baax a baax lu kawe suñ jort. Ndax lislaam dafa bëgg kuy dox jëm ca kanam, te dafa bëgg ndaw it la gën a soxla. Te loolu lu ko mën a waral mooy ndaw lu am fulla, am fayda, am jom, am diine, am lislaam. Te loolu dañ koy soxla ci ab jullit. Kon ñu gën cee bàyyi xel bu baax a baax a baax, rawat na ñun bokkal baay ak doom baay, muy góor ñi di jigéen ñi. Ndax lu mel nii bu ne dafiy xewati sax lu bokkut ak gàmmu sax, kon nan fàggu ne am na loo xam ne war naa lalu ca suuf. Loolu day baax ñu xam ko bu baax, ndax bu ñenn ñi génnee, ñenn ñi ne fi, ñi fi nekk nan fi nekkal ñi sori. Loolu mooy li gën. Ndax buñ tuddee Mbay Ndaw wala Mbay Jaañ Jaw, day yóbbaale ñi des ñëpp ba ci Maam Mor Jaw taxawaay bu rafet bi. Di leen ñaanal fa nekk, Yàlla leen Yàlla sàmm te aar leen. Di ñaanal suñu yaay yu baax it, Yàlla na Yàlla yàggal seen taxawaay. Buñ tuddee yaa màgg seen njaaytu mbooj mu yóbbaale ñëpp. Kon loolu da ci am solo trop. Di sant ñoom sëñ Jaw ak Cheikh Ndiaye, ñoom ñi ñëpp ci taxawaay bu rafet bi ak pastéef ak taalibe gi. Waaye groupe famille Ndiawène buñ koy wax mooy ak mbokk, mooy mbokku diine, mooy mbokkum deret. Day baax ñu xam lii ñu fi dajale, ndax mbokk dafa foor lool te dafa am doole ci lislaam, dafa am ci doole ci dëkkandoo. Ndax li ñuy mën a boole ba buñ dajaloo rek mën a jariñu mooy Alxuraan de waxtasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu. Te it suñ Borom dafa bëgg ñu jàppante, ngooyante, di yëgoo ci lépp lu ñuy def. Te suñ Borom dafa waxaate: wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Binduma lu nit ak junne lu dul ñu jaam. Comme ñun ñi nga xamante ne ñooy ay doomu aadama yi jaxasoo ci yoonu Sëñ Tuubaa, liy jaamu Yàlla gi moo ñu jaxasoo ci
lépp. Fi nekk waaye gone nekku fi. Gone nag tur yi dañ koo wolofal na gone, waaye gone alxuraan la. Ndax gone mooy ku ne. Ku ne nag, ku ne nag mën naa doon ku ne. Ku ne nag taxamoo ku nekk yooyee kum ciy nekk. Kon kenn ku ne war nay am ak gone yi worma, di leen lebal teraanga, di leen wormaal. Ndax bis bu ñu am doole day fekk nu néew doole. Kon nag gone tudd gone, gone ku ne la tudd. Wolofal nag, wolof nag moo ko wolofal na gone, wolofal keef gi nag gone. Waaye gone lim li gone alxuraan kese la, mooy ku ne. Ku mën a doon ku ne nag, ca ku ne xamoo kum ci nekk. Mën naa lebal teraanga, mën naa wormaal, mën naa dimbale ngir ëllëg. Kon loolu buñ ko réere. Te itam Maam Xaadimu Rasuul dafa dellu wax ci téereem bu ñuy wax Jawaaru Nafis. Ma ngay fay wax naan li ab julli war a mel dëgg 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 mooy bayit yi may bëgg a wax. Ma ngay wax naan: a'uuzu billahi mina shaytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Doomoo sax leen alartiyaari nafs ci tàggat bakkan abadan faaw wa arbi seytaane ak xarek seytaane wa seydi ak rëbb lil hudaa jëm ci njub. Mu ne wamaa oboon ni ngeen bañ li anfusikum ñeel seen bakkan yaa xelu yooyu xelu ñi. Mu ne maa ña nga xam ne que ral yi gërëm nañu seen bakkan, maam def nañ ma neex seen bakkan ba seen bakkan gërëm leen. Boo leen bëggee xam dëgg-dëgg, nee na um ñoom la seen ñooy gaa yi nga xam ne lay oo sànq nañu ahmaalum seen dund bil maas ca mu Yàlla ga. Mu ne wamaa lahum te di ñeen leen, di ñeen leen man koo xam ne yes foo doon ramal xaddan ëllëg. Mu ne man Xaadimu Rasuul de ah ji bi yéem naa bu ko xawum jooyee ñi jooy. Maxaa naa daama ànd ak réccu ko yoma xiyaamati bis penc. Laa daman fa ka nga xam ne xat nag xat gëstu na an yett ba mu dikki a sax sa jëmm ji bi xamaan ci jëf ja xaddan ëllëg. Bu boobaa jëf ji Yàlla ji bu jëf ju baax, waaye bu jëf ju baax dara jërum moom ko. Loolu nag mooy seenu doxin yéen gone Njaween yi. Kon nag li diw ci naw yi lépp daa xañ a ndawul ci cin ji. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu. Sama yéene wees na foofu.
Jërëjëf. Matelas yi ngeen gis ni muy matelas yu noir yi nga xam ne Ndiawène da cee investir. Li nga xam ne jot naa ñëwagoon bariwul, 12 matelas la ak ñaar, waaye dañ koo bëgg loo xam ne maam lépp loo xam ne askan wi soxla na ko rek muy ci matériel, te dañ cey taxaw bu baax a baax a baax, comme ni ñu ko defee ci social bi. Ci social bi nga xam ne lu bari ñu ngi ci yëngatu, lépp ñu koy def ci sutura. Muy ci ñu bari ñoo xam ne xëy na seen yaram dafay xaw a jagadi, ñu am ñu dikk ñun ca taxawee bu baax a baax a baax. Ni ñu yëngu ci social noonu la ñuy investissement ci wàllu matériel, noonu lañ liggéey tamit ci wàllu bâche, te noonu lañ ko bëggee ci wàllu basang yi, noonu lañ bëggee lépp ci wàllu jumtukaay yi. Waaw, kon loolu na ci ñëpp bàyyi xel bu baax a baax a baax. Matelas yi nit ñi toog bii lañ ci représenté rek mu nekk santio. Kon ngeen xam ne kon Ndiawène ma nga ca kanam. Kon ñu ngi soñ ñëpp ñu ngi ñëw dugal loxo yi. Kon dañuy ñëw rek ci sëñ.
Kenn ku ne ci turam ak santam. Di jiital ci nuyoo bi nag suñu baay Modou Diaw bi nga xam ne si mooy kilifa famille Ndiawène bi ak kilifa yi fi teew yépp.
Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziara, di rafetlu kàddu gi ñu jox, waaye di rafetlu tamit jotaay bi, ndaxte jotaay ab mbégte la. Ab famille bu ñu dajee di waxtaan seen biir day nekk lu rafet, di nekk lu jaadu, di nekk lu baax. Te dañu gis famille Ndiawène taxawaay bi ñu gis seen biir, ndaxte Yàlla def na am na ñun si luñ si xam, ndax am na suñuy moroom yoo xam ne si ñi ngi si biir famille bi am fi ay responsabilité. Su ma tuddee Cheikh Diaw mi ak Galas, nga xam ne si dañuy déggante lu bëree bëri, te programme bu ñu am yëgal ñu ko, te lépp mën naa ne intérêt famille bi la, waaye intérêt dëkk bi la, ndax gis nañ seen biir ni ñu jàppalantee muy wàllu social. Seen mbokk bu nekk si ay tolof tolof, ñu gis taxawaay bu am solo bu ñuy def, te loolu di taxawaay bu jullit. Ñu koy rafetlu.
Billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi xayri xalqillah Muhammadin ibnu Abdillah alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, ñu ngi leen nuyu yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di am mbégte lool it ci ndaje mu tedd mi ci dëkk bu tedd bi, rawatina bis bu màgg bii nga xam ne lañu tànn di ko ci def, mooy bisu ngën ji mbindéef alayhi salaatu wasalaam. Di jéglu bu baax it ci kaddu yi nga xamante ne bi ñu ngi koy jël, ndax du woon lu ñu programme, dañu bëggoon ñëw teew ndokkeelanteeg yéen rek, ndax xam nañ ne bis bi xat na. Waaye nag Wolof Njaay dafa wax ne koo ne xamul na ma koy def, nam la defa tax. Moo waral Cheikh Mbacke bi mu fa ñëwee mu ne woon bëggoon na kenn teew fa rek, moo waral sëñ bi yebal ñu fi, nañu kon nañ ñëw ñoo teewal ko fi te teewal fi suñ bopp. Kon ñi ngi leen lokkeel baax ci ndaje mii nga xamante ne bii am ngeen ko, mooy daje goo xamante ne bii ngir jokk ak bokk la. Te ko gis jataay bi ni mu riise ak ni mu taaroo, dana xam ne lii luñ togg ba mu ñor la, ñu dog koo yàq. Kon mel na ne daa ngeen réunion di waxtaan ba déggoo, rawatina bu ñu déggee kàddu yi nga xamante ni bii jot na fay jóg rek. Daanaka damay wax ne loolu doy na sëkk sëkk ci ab soññee. La ko tàmbalee kii ci njëkk tàmbali ba ki mujj jël kàddu yëpp rek, kàddu yoo xam ne luy soññee la, luy defar ak mbokk la, luy rafetal it ab diggante la. Kon ñu ngi leen ci sant bu baax a baax a baax, di leen ci gërëm, di leen ci soññ.
Nun ñëpp nan maase wax ne Seex Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg ca wér. Ba naal yi mu naalal Sëriñ Tuubaa maamam mu àggale ko can ànd koog moom. Kon bokki jullit di fi teew, bokki taalibe yi, bokki Njaween, samay bokk, sunuy bokk, tey day am na mbégte mu rëy, doonte daanan bég. Li ko waral it danañ leen ko wax. Ñu jéggulu ci nuyoo bi waroon jiitu, waaye wolof day wax ne kaddu su ko ñaar bokkee, kay ubbi kaddu ga su nuyoo, ka koy àggale mën naa wax bu noppee tàggoo, rawatina bu ko mbooloo bokkee. Waaye kon dañuy tënk nuyoo bi ci ñeent ñi fi teew rek, mu yóbbaale ñëpp, ndax xam nañ fi ñu bari nag. Waaye lim gi dafa am ñu ko féetewoo ca defoon nañ ko muy Seex Mbàkke. Te suñu duggee ci lim tudd kii bawunu kii, day mel ne dañ koo xamut wala danoo ñorut, ca fekk du noona. Kon ñeent ñi fi teew muy góor ñu mag ñii di suñuy kilifa, ñoo ngi leen di nuyu. Di nuyu jigéen ñu mag ñii, waaye di nuyu gone yu góor yu ndaw yi, di nuyu gone yu jigéen yu ndaw yi. Li tax nag ñoom mbégte lañ leen di wax, luñ fi war a wax rek ci bis bii dégg nañ ko fi, te ñi ko doon wax di boroomi xam-xam. Nun nag waaraate wun, duñ conférencier, duñ intellectuel sax bu naan nit ki nii la wala nee la. Waaye nag ndaw lan luy dox ci kaddu kilifaam.
Yàlla it sant nañ ko ci bu nit dee wax danañ ko déglu. Déglu gi ñu koy déglu, li nu ci jublu, ñiy wax ci am xam-xam ñëpp dañ leen a munta déglu. Am na ñooñ it buñ leen dégloo duñ leen dégg. Nun nag dañuy bëgg a bokk ci bi ñàkkee xam-xam, suñu dégloo ki am xam-xam bu waxee ba noppi, ñu mën a wax ak ña amul xam-xam wala ña dégluwul woon, ban mën a dégg loolee, wala ba ñàkk xam-xam ga waxi xam-xam ji mën a gën a leer fi ñoom. Kon tey buñ ko seetee, ñi ngi jéggulu ci taxawaay bi nu taxaw, Cheikh Mbacke moo nu ko ñaan. Sunu seetee lii di ndaje famille Ndiéwéne, ngeen woote ko, ñu ñëw ci maag samay kilifa muy bàyyi. Lan moo tax ñu ñëw ci? Day famille buñ bokk ñu woonu ca, wala day famille bu bokk ya xewle woonu ca? Xëy na dana leer. Dama ànd ak samay kilifa, délégation bi néew lool, waaye teewal fi mbooloo mu bari. Waaye tàmbali wala njalbeen boo ca bëggee am yaakaar day sew, waaye loo yëkkati mu àgg ca kaw, bu doonub yéeg sax wàcce fa des. Waaye muy étage muy garab, boo ca yéeg ca bëgg àgg ca njobaxtan ca, ca bëgg faa jariñu, da ngay commencé ci suus. Kon looloo tax bu ngeen ne tey la première édition bi ngeen koy woote, suñu ciy ñëw ñëwee nii ba dégloo ko teey ba dellu mën a wax ñan fa bàyyi. Kon ñan laa àndal ci délégation bi muy sama kilifa yooyu, ak lan ci ñaar yi ma waxoon moo war a tax ñu teew fi, muy sa mbokk mu la woo wala bokk yu la woo ci bokk. Ñi ma àndal maay ndaw li Baye Samba mii di sama kilifa. Woon fii ci kër gi wala fee ca kër ge. Kon ànd bi day gën a fës, waaye yàgg na ci du fi jóg. Mu ne ma sun sañoon nga dugg ci groupe bu Ndiéwéne bi waxuk bokk. Waxuk bokk nag li tax du ma ci sori, boo duggee ci bokk doo dajal mbokk nag sañ na ko, waaye ku dul biir famille ba sañoo ko, ndax koo tudd mu ne da nga ko génne bokk gi ca xamuñu lépp. Waaye sañ na noo sañtu bokk, sañ na noo wax sabab bi nu boole ci bokk gi. Loolu moom suñ mbir la. Ñu sant leen it ci jëf jëngeen jëf, ndax ba ma dalalee fekk na ma ci xat-xat yooyu la ñuy wax, bu jubee bu jubut yéene rek lañ ko doon waxee. Waaye ba ma kii envoyé ñaari vocal, waxal na Ndiéwéne gépp ba wax lépp suma jëf, wëlbatiku nag teg ca jëf joo xam ne dama caa am kersa, ndax day mel ne bis bii rek laa ko doon nége. Loo bokk war caa def fan cee defee la ni fab di defal ca nit ña, waroo caa amub cër. Ca dañ koo woo, mu woo ma téléphone kar ma ba fekk ma fa ma nekk ca du ma ci nekkuma ci kër gi, ne ma lii ñoo la ko sante. Ma ne ko rafet na lool, ndax teraanga ku koy xeeb wax nga ko motoo koo defal, ku koy naw naroo koo fay. Teraanga des koy yëg, ci yëg nañ ko. Yal na Yàlla jàppale leen, jàppale nu, suturaal nu ba lii nu tàmbali tey di benn, yàlla naa gis ci junni ca yokk di wéy ca bañ a wàññi.
Waaw, asalaamaaleykum mbooloo mi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax, kenn ku nekk sa tur ak sant. Di leen baalu àq bu baax a baax, teg si di leen baal, di jégalu bu baax a baax kilifa yi fi nekk ci taxawaay bi ñu taxaw tim leen di wax. Waaye ñu xam ne comme xale lañ rek, te dañoo am ay mag ñoo xam ne dañoo nekk ay suñu ay njiit, di ñu def loo ñuy def te suñu ñoo bañ. Waaye ñu ngi koy jégalu ñëpp bu baax, Yàlla xam na ko. Kàddu gi sax parewuñu woon tey pour jël ko, dëgg Yàlla. Xam naa ne sama gaay yi nga xam ne tey daan naa leen waxal, tey moom xam naa dañ ma koy jéggal rek, ndax kàddu soxna rek yaakaar naa doy na kàddu. Ak kilifa gi fi jaar léegi wax na lépp, parce que wax moom su dajalee benn wax yépp rek, yaakaar naa keneen ku ñëwaat dafay doon répétition, te dafay fekk lépp mat. Kon yaakaar naa ne comme que lépp mat na moom, te waxtu wi gudd na, soxna yi dañoo bëgg a yàq seeni reer, ñii tamit bëgg a reer, te dañoo nekk ci gàmm mu xat lool. Kon yaakaar naa teel a yeewi nit ñi daf cee gën bu baax a baax.
Asalaamaaleykum, ba leen nuyoo, di leen siyaare, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku si yéen bu baax a baax si taxawaay bi nga xam ne 2016 leen ubbi woon groupe WhatsApp Ndiéwéne. Mu nekk taxawaay bu am solo, ñu ko daan defee Kër Baay Jaaji Jaw boobu ba léegi. Ñu ko ñaanal yal na ko Yàlla yërëm te xaare ko àjjana. Ñu amoon taxawaay bu baax a baax foofu noonu. Léegi nag suñu borom indiwaat ko Kër Baay Mori Jaw. Mu nekk cant bu baax. Ma nekk trésorier bi Ndiéwéne Kaw depuis 2016 ba léegi, di si amu kontaan lool si confiance bi ñu am si man, waaye di am kontaan lool si taxawaay bi ak confiance bi, comme ni may faral di wax. Ndax depuis 2016 ak léegi, booy xool si social bi rek laa wax, ñoo ngi si tënk 7 millions wala 8 millions yoo xam ne si social bi la génne, te si doomu aadama la dugg.
Ndax 8 millions nekk loo xam ne lu yomb la. Yenn saa yi nit day feebar, ñu yëkkati jox ko, nit lakkale ñu renforcer ko doole, nit am soxla soo xam ne mënu koo wëri feneen ñu jox ko ko. Loolu lépp la famille Ndiawène di doxee ci saa su ne. Daaw nag ñu amoon ab banc, ay chaise yu ñu defaroon, ay ab bâche. Bâche ba daawoon ko defaroon, waaye corona bi moo taxoon doxul woon 100%. Ba fan yi laa di affaire ba ñu jot si am 31 000 yoo xam ne si bâche bi lañ ko doon luyee, mu nekk sa kër ga. Daaw tamit ñu defar ay matelas, muy matelas yooyu ngeen toog, nga xam ne si tuuru Ndiawène lañ ko defaree. Ñu defar ko comme couche bu baax, defar ko tiise boo xam ne bu baax lay doon, te ñoo ngi si waat pour renforcer waat ko ba mu gën a bari. Kon loolu mooy xamal ne groupe Ndiawène moo ngi dox, taxawaat wut, day dox. Lépp nag carte bi moo ko waral. Carte bi ngeen xeeb, nga xam ne 1000 francs la wecc ko, daanaka liñ tudd si million lépp moom moo ko def. Kon nan xam ne groupe bi moo ngi dox, ku dox moo ngi dox, ku doxul moo ngi dox, ku taxaw tamit moo ngi dox. Nan ko jàppee noonu bu baax a baax. Di wax nag at mu jot yal nañ ko yàgg a def fii, di am kontaan lool si Mbay Ndaw, nga xam ne si taxawaayam gis nañ ko, waaye di am kontaan lool si Bas Diaw ak Serigne Diaw, nga xam ne waa Kër Baye Papa ñi seen taxawaay bu leen tuddee rek dañu jum ko. Ñoom ñëpp ñoo ngi leen nuyu bu baax si taxawaay bi depuis ba nga xam ne dañ koy def ba léegi, gis nañ seen taxawaay. Di nuyu soxna yi tamit, nga xam ne buñ tuddee Fatick rek mën leen tudd na soxna yi ñoom ñëpp, ndax moo leen jiite si taxaw bi nga xam ne organisé bu muy beñe yeeg meew bi yëpp. Di nuyu suñu maire Ndiaytu ak suñu ndey Mari Mbey ak maire Aba, ñoom ñëpp suñ tuddee rek dañu juum. Kon ñoo ngi leen sant bu baax. Di wax nag Ndiawène ni muy doxee nii la, sart yi am pas-pas di social, jël xaalis bi di ko investir fii si Njaañ. Képp koo xam ne war ngaa soxla matelas fii si Ndiawène, buñ koy luyee dañ koy wàññi. Bu dee koo xam ne sant nga Jaw dañ la koy wàññil, waaye bu dee koo xam ne jàmboor la dañ koy luyee lañ koy li ko nit ñi waa dëkk bi luyee. Su dee baas bee tamit ku sant Jaw 2500 la koy luyee, bu dee jàmboor la 5000 francs. Noonu la affaire bi doxee. Kon nañ gën a am pas-pas, gën a am yéene. Jàkka ji tamit ku ne gis na ko si taxawaay si Ndiawène, si groupe bi ak suñu maire yi nga xam ne depuis boobu ba léegi ñoo ngi si taxaw. Bu ñu wootee ndaje dañuy ñëw, bu ñu wootee bare yëpp dañuy ñëw taxaw si. Nga xam ne jàkka ji bi ñu paree, bi ñu total lépp lépp 7 millions yi teg na, 7 millions yi teg na lu bari. Waaw, kon nag loolu mooy pas-pas. Kon ku fa dugg xam ne nit ñi taxawaalu, ñoo ngi liggéey. Soññee bi nag mooy nañ gën a góorgóorlu, gën a amaat pas-pas, gën a bokkaat liñ bokk, nga xam ne mënuñu ko séddoo muy mbokk. Loolu mooy li nga xam ne mooy lu nekk, ndax instant bi gàmmu gi xam na kenn ku ne yaa ngi si yittey bopp, waaye ñëpp dañoo ñëw taxaw di déglu ndaje mi, muy lu am solo. Waaye di nuyu soxna Jaw Baay Faalu Ndiawène Kaw, nga xam ne depuis 2016 ba léegi ñoo ko ànd moom it. Gis nga ab këlam la yor, daanaka indi na fi xaalis bu bari boo xam ne si soxna yi la ko lijjantee. Kon soxna ñoo ngi lay nuyu bu baax, waaye di nuyu ñoom soxna Mbooja ak ñi nga xam ne jóge nañ Touba ñëpp. Suñ tuddee rek dañuy juum, ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, di am si yéen kontaante. Waaw, di nuyu Baye Papa bu baax ak Baye Mody si taxawaay bi. Waaw, ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di nuyu sanction yi na nga xam ne Italie, Espagne, Kédougou, ñëpp gis nañ seen taxawaay ba si Côte d'Ivoire, nga xam ne liñ am lépp dañ koy dajale chaque fin du mois ñu dajale ko, bu année bi ñëwee ñu indi ko, mu nekk ay xaalis bu takk. Kon Ndiawène yëmut ci Njaañ rek, waaye waa Njaañ tamit nañ gën a takkuwaat, xam ne ñooy dox. Njaañ des na, waaye Njaañ ak Touba ñoo des. Njaañ ak Touba doxul 100%, waaye fii ëpp fii dox Kédougou la. Kédougou mooy.